Ba woon fi jàmm, fekkat fi jàmm. Kon nag salaam mbokk ak xarit yu ñuy seetaan ci YouTube /TFM wala GFM.sn, dal leen jàmm ci seen émission Gis ci sa bopp. Mu mel ne seetu saa yu tasaaroo, képp ku for gis boppam. Balaa ngay gëm sa bopp ba di ci wane sa bopp nag, day fekk li ngay def ak li ngay wax nga gis ci sa bopp. Te xam-xam nag ca dëgg-dëgg, kenn ku ci nekk fi sa xam-xam yem fa la sa ndof di tàmbalee. Moo tax foo toll da nga war di gëstu. Moo tax ñun tamit ñu ànd ak yéen ñuy gëstu di seet naka lañ def ngir fàttaliku. Ñu dem ci li nga xam mooy suñu rétroviseur. Dañuy dikkaat ci wàllu tàggat yaram, wax leen ni sport dafa nekk loo xam ni lu am solo la ci doomu aadama. Ca fii ci Sénégal dañ fi am sport boo xam ni jëggaani wuñu ko, ñun ñoo ko moomal suñu bopp, muy wàllu làmb. Wàllu làmb nag, écurie yi dañu tasaaroo fi nga xam moo di réew mi. Boo nee écurie Fass, mun nga ni écurie séeréer, bu doonte sax fekkee ni amatul. Waaye dañ gis ni écurie yooyu dafa dem ba gën a tas fi nga xam moo di banlieue bi. Ca banlieue boo ko xam waxee, dafa am ñetti quartier yoo xam ni dañoo fóonante. Benn bi tudd Parcelles Assainies, Modou Lo moo fa nekk tête de file. Beneen bi tudd Guédiawaye, Balla Gaye moo fa nekk tête de file. Beneen bi tamit tudd Pikine, mu nekk loo xam ne suñ ko waxee suñu xel dina dem ci ki nga xam moo di Eumeu Sène. Waaye écurie bi nga xam mooy écurie Pikine boobu tamit dafa am ku nu naan Mohamed Ndao Tyson, leader de la génération Boul Falé. Moom mooy mandarga bi gën a fës ci li nga xam mooy wàllu Pikine. Waaye dañ gis ni ci parcours am am na ay lënt-lënt yu ci am ak lëndëm lëndëm yu ci am, ba tax na crise boobu ko topp dafa émerger beneen lutteur boo xam ni ñu ngi koy wooyee Eumeu Sène, mu créé li nga xam moo di Tay Shinger. Léegi-léegi nag dina gis mbër tamit mu am lieutenant boo xam day ànd ak moom di ko jàppale, parce que kii nga xam moo di Moustapha Gueye nekkoon leaderu écurie Fass, dañu toftaloon ci wetam ki nga xam moo di Zallo. Zallo tamit bi mu demee ba def ay performance, day mel ni am na nit yoo xam ne dugg nañ ci seen biir di wax beral sa daara, beral sa daara, ba mu dem écurie bi nga xam ne ñu ngi ko wooyee Force Tranquille. Écurie boobu bi mu demee ba ubbi ko tamit dafa mel ni deful long feu, parce que Zallo dañ gis muy tegale ay défaites yu bëri. Gis nañ tamit Mbaye Gueye Tigre de Fass, noonu la demee woon ak ki nga xam moo di Tubaabu Joor, ba Tubaabu Joor daal di beru. Ñu ci bëri def na noonu beru, créé li nga xam mooy seen écurie. Waaye kii nga xam moo di Eumeu Sène dafa nekk lutteur boo xam lutteur particulier la. Carrière am par rapport ak carrière Balla Gaye jiitu na ko ci bëri lu bëri. Dafa mel ni bëri na ay 5 ans laata Balla Gaye di ñëw. Balla Gaye 2005 la ñëw, waaye Eumeu Sène bëri na xëy na depuis 2000 wala un peu avant 2000. Donc mag boobu mu am ci ñoom tamit ci wàllu performance, teewul ñu bokk génération, nekk xaw a nekk ay morom. Mais moom dafa wax ni moom Eumeu Sène ci carrière am li ci jiitu dafa mel ni dafa daan fontu, gëmul woon bëri bi ni mu ko waree gëm. Waaye dañ gis ni benn jamono dem na ba si yàgg nag mu indi ci fulla ak fayda. Loolu nag jox ko ay performance yoo xam ne bokk na ci la cour des grands. Bu ñuy lim ñi nga xam ñuy leader ci wàllu bëre, moom dañ ko ci daal di boole. Waaye taxaw seetlu bi nga xam ne moom lañ ci defale Eumeu Sène, xam ngeen ni keroog bi muy bëree ak ki nga xam moo di Balla Gaye numéro 2, waxoon nañ leen ko, ñëpp dañ defoon Balla Gaye favori, mu daal di koy caxabal, nax ko, daal di koy daan. Loolu jox na ko benn montée en puissance bu indi mu bëree ak ki nga xam moo di Lac de Guiers. Moom ak Lac de Guiers seen premier combat dafa metti, ñu match nul, mais deuxième ba Eumeu Sène da koo daal di daan. Mu nekk première défaite boo xam ne Lac de Guiers am na ko ci làmb ji. Ba ca topp moo di Gris Bordeaux. Képp kuy wax boxe ci làmb ji, boo bëri ki nga xam moo di Gris Bordeaux, boo ñibbee sa kër di nga ni dóor ba ma dóoroon. Dóor yi mu dóor Eumeu Sène keroog yéem na ñëpp, ba Eumeu Sène ci boppam nee na dem naa ci làmb ji ba si am may bëgg a wàccu ndax dama amoon ay vertige. Waaye kii di Eumeu Sène fexe na ba daan Gris Bordeaux ci jël boo xam ni ca dëgg-dëgg kenn doot ko fàtte ci njàmbaaram. Ku wax Eumeu Sène da nga koy wax ci fit, wax ko ci xeex, wax ko ci li nga xam mooy wàllu mbapat. Waaye Eumeu Sène digganteem ak Tyson ak Pikine dañ ci def benn taxaw seetlu. Ginnaaw bi nga xam ni maître am ki nga xam moo ko jiite moo nekkoon Mohamed Ndao Tyson, moom bi mu war a bëri ak ki nga xam moo di Modou Lo ci Luc Nicolaï tëggoon combat boobu, dafa am coow bu ci amoon ci wàllu xaalis. Coow boobu ci amoon ci wàllu xaalis diggante moom Mohamed Ndao Tyson ak Atta mi nga xam ni seen agent la woon. Loolu indi sax ba ñu réeroo ci seen biir. Combat bu loolu moo ko doon tardel. Loolu indi na Atta ñu tegoon ko loxo. Diggante Tyson ak ki nga xam moo di Eumeu Sène am ay lënt-lënt ba ñu séparé wu ñoom ñaar. Kii di Eumeu Sène créé écurie Tay Shinger. Tay Shinger boobu nag moom lay demee. Mu mel ni ci biir Pikine léegi am na ñaari force opposée yu fa am, benn bi Mohamed Ndao Tyson, beneen bi kii nga xamante ni moo di Eumeu Sène. Donte opposé wuñu parce que mag ak rakk lañu, mais ci biir seen ay supporters ñun dañuy dégg li nga xam ni moom la ñuy wax. Kon Eumeu Sène dafa am obligation de résultat. Combat bi muy bëree ak ki nga xam moo di Balla Gaye numéro 2, parce que ci défaite la jógee, bu daanoo dina am lu mu koy yàqal. Kon dañuy xaar mu daan.
Waaye loolu digganteem ak Balla Gaye la. Balla Gaye tamit dafa jóge ci défaite, bu daanoo tamit digganteem ak Bombardier dina am lu mu koy yàqal. Waaye nag Tay Shinger, ki nga xam moo di Eumeu Sène, dafa am ñaari combat yu taxaloo, moom day bëre waaye Tyson day bëre ak ki nga xam moo di Gris Bordeaux. Am na ñuy Tyson su fekkee daan na Eumeu Sène daanu, li nga xam moo di cote de popularité bi ci biir Pikine ak supporters yeeg amateurs yëpp dañuy daw tafuwaat ci ki nga xam moo di Tyson. Ca loolu kii di Eumeu Sène dina nekk ci biir saako bi. Loolu nekk na loo xam ni moom war na ko bañ, war na ci bàyyi li nga xam moo di xel. Eumeu Sène nag digganteem ak Tyson ba léegi nii kenn ku ci nekk dem nga ci sa yoon, gisaatuñu leen ñu ànd bokk benn écurie. Lan mooy nekk seen ëllëg suba bu fekkee ni kii am na défaite, kay am na li nga xam moo di victoire? Comme tamit Eumeu Sène mën na daan Tyson tamit daanu, mu mel ni kon Eumeu Sène dafay daal di confirmer leadership bi biir Pikine. Ginnaaw ay rakam ñi ngi fa, kenn ki mooy Ama Baldé, di doomu Falaye Baldé, keneen ki moo di ca dëgg-dëgg nag Boy Niang. Boy Niang mi nga xam mooy doomu Dëggool, moom tamit mu ngi monter en puissance di ñëw, mais leadership bi ci loxo Eumeu Sène la ne. Waaye nag buñ fàtte ni Tyson tam mi ngi ci yoon bi di dellu si waat. Moom nag ak digganteem ak Balla Gaye, Balla Gaye dafa daan patron am, daan maître am muy Mouhamed Ndao Tyson. Keroog moo ko gunge indi ko ci làmb ji. Waaye nag moom daanoon na Balla Gaye. Waa kii daan sa maître, ndax boo ñëwaatee da nga koy daan wala daf lay daan? Foofu tamit am na mbir boo xam ni leeragul, parce que Balla Gaye bu ko daanee day confirmer, waaye bu ko Eumeu Sène daanee loolu tamit day gën a lëj ci li nga xam moo di Balla Gaye, parce que Tyson tamit mooy magu ki nga xam moo di Eumeu Sène. Keroog Balla Gaye bi mu bëreeg Eumeu Sène ba pare, ba Eumeu Sène daan ko, dafa daw tatafu Mohamed Ndao Tyson jooy. Mohamed Ndao Tyson jàpp ko ci loxo, dellu si waat ko ba ci Balla Gaye, ñu ko yéen ñaan ñëpp ay frère ngeen, ñu saafonte ñoom ñett. Waaye bëri nañu ci seen biir, Balla Gaye daan Tyson, ca day bëre ak ki nga xam moo di Eumeu Sène. Mu nekk combat boo xam ni mi ngi ñëw, GFM Entertainment ñoom ñoo ko tëgg, ca ki nga xam mooy suñu père, ca dëgg-dëgg Lamine Diack jiite athlétisme ci àdduna bi, moom la ñu tuddee li nga xam moo di drapeau bi. Kon nag ci wàllu promotion ba na nga cay dem, ci wàllu face à face na nga cay dem, dajawaat nañ waxante ay wax, metti na lool. Waaye Balla Gaye neen dafa mer, il est en colère parce que kii nga xam moo di Eumeu Sène neen da koy duma ba pare daan ko. Ndax yow Eumeu Sène loolu di nga ko prouver, loolu ñu ngi koy xaar le 5 avril incha Allah ci diggante ñaari mbër yooyu. Mu nekk combat boo xam ni pettu xal la lay doon, nee nañ ko xef doo gis jël bi. Eumeu Sène nee na doo ma gis, te mi ngi xool tànk bi. Kon nag ki nga xam moo di Balla Gaye na def ndànk, parce que dafa mel ni mer na, te bu meree ñëwee xol, loolu mun na nekk loo xam ni mbetteel mun na ci am. Kon nag loolu la leen indi woon tey ci wàllu làmb ci diggante Eumeu Sène Balla Gaye, mais Eumeu Sène lañ doon gën a waxtaanee tey. Mu nekk koo xam ni ci wàllu mbapat li mu ci def yéeme na. Lan may doon verdict bi le 5 avril incha Allah. Kon nag mbokk ak xarit yu ñuy seetaan, doon def lu dul cëppeelu ak yéen ci seen rubrique bi ñu woowee icône du jour. Ma bàyyi leen ngeen deviner kan moo war a nekk suñu icône du jour tey. Kon nag bës leen bouton jox ma boobu. Mbokk ak xarit yu ñuy seetaan, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Kii ma leen indil nii nag, ci wàllu politique nag, mooy jigéen bi nga xam ni moo dëgëral tànku Parti socialiste ginnaaw ki nga xam moo di Aminata Mbengue Ndiaye. Kii moo di Aïda Sow Diawara. Aïda Sow Diawara nag, soo leen ko déggee, moom mooy maire Golf Sud. Bis bi nag mooy bis bi nga xam ni Iran Ndao ñëwoon na doon leen defal le 8 mars nag conférence ci wàllu jigéen ñi. Kon gis ngeen ni mu nekkee ak ay xaritam, ay mbokkam, ay militant am, ñuy saafonte ñoom ñëpp. Moom la leen indiloon tey ci suñu icône du jour. Kon nag mbokk xarit yi ñuy seetaan, agsi nañ ci cëppaandawu émission bi Gis ci sa bopp. Fii laay tàggatoo ak yéen, di jaajëfal ñi ma àndaloon ci wàllu liggéey bi. Bëtu wax fang bii ñu naan caméra, Jibi Cissé moo ci nekkoon ak xarala bi ci wàllu montage bi. Bachir Diop moo ko fësal ba àdduna bi yëpp ñëpp jot ci. Ki nga xam moo di Tafa Jong ci wàllu supervision bi, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu Ndiok Malick Dieng mi nekk Londres, le promoteur, di sama xarit, sama turandoo Bara Fall mi nekk Albanie, New York. Fàttewuma la sama gaay yi ca Almadi, waa asxaabu, maa ngi leen di nuyu, di leen wax ni dem dikkaat musta yàq ngoro. Ñu dajewaat suba incha Allah ci beneen waxtaan. Wasalaam.